Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di beral nuyoon na ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko safoo saa yu nekk. Tey nag dañ leen indil gént looy, arab di ko wax ibu, français di ko wax buum. Looy nag dafa bokk ci ñanaaw yi nga xam ne li arab di wax minal mamsuuxaat, ci ñanaaw yi nga xam ne ñaara dañ koy sib. Looy nag ñun bu dee fii li ci ëpp li muy tekki mooy ku lay fexeel ak nitu guddi. Ñu am ñu koy wax seytaane, am ñu koy waxit dëmm ci kàddu yi gën a leer. Ba tey xam nga xamoon nga ni ñanaaw, mboolem ñanaaw yépp yi nga xam dañu am donk, am na ci ak wàllin dana tekki wërsëg. Masalan, bu fekkoon ne dangay gént, nga gént di dàq looy ba jàpp ko, loolu dana tekki wërsëg wu jafe woo yuuti di ko jot. Dana tekkit sàcc booy jàpp. Dana tekkit ku lay fexeel ay fexe yi di feeñ. Waaye nag li nga xam ne moo ci ëpp di looy di ko tekki moom mooy li ma la wax sànq, seytaane. Moo xam danga gént looy song la, loolu nitu guddi yu lay fexeel la bu dee benn, bu dee ñu bari nga xam ne nitu guddi yu bari la. Bu fekkee danga gént looy mu lay topp ci gént gi, foo dem mu ànd ak yow, loolu ba tey seytaane ju lay topp la ak di la fexeel pour am buntu ci yow. Am na ci sax ñu xam ne far benn yoon looy dañ koy gis ci bëccëg gi mu leen di song. Yooyu am nañ ci ay nettali yu bari yoo xam ne ngay toog looy jóge fa la ñëw song la, mel ne lu la bëgg a màtt wala lu lay fexeel. Loolu lépp pexe seytaane la ak pexe dëmm. Bokk na ci rab yi nga xam ne ñoom dañ koy soppi ko ak di ko làqutoo. Ba ci am na sax ñoo xam ne looy yi dañ koy gis jaxaran, nga xam ne ñaare fuñ dem ay looy di leen topp. Loolu koo xam ne seytaane da ko dugg dugg bu taratar wala mu jekk ko, ñaare ñoo koy def loolu. Kon daal ci gàttal, looy moom ñaare ku koy faral di ko gént war nga jóg ci sa bopp ci wala musulaayu seytaane ak nitu guddi, ndax li ci ëpp ëpp ñoom dañ koy làqutoo. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indi loon ci gént looy. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.